Tey mu ngi si émission 221 classe Mkana, di def nekk artiste dëkk Bambilor, di def hip hop rap. Mkana benn rappeur dëkk Bambilor. M bi moom sama tur la quoi, mooy Moussa, mais Kaana bi maa ko ci yokku. Carrière maa nga commencé en fin 2017, fin 2017 laa def rap. À part rap moom ñu ngi job quoi, ñu ngi job, am nañ job waaw, parce que toujours bu ñu amul temps moom ñu ngi rap yi, ñu ngi dem business quoi, ñu am nañ suñuy business yoo xam te ñu ngi ciy job, ñu ngi am money quoi. Yow loolu biti la fanaan, loolu waxatuñ ko ba xam damay am dara ci rap, loolu waxatuñ ko. Loo xamante ne programme nañ ko yàgg na, temps dañuy dem rek jëli ñu indi te li ci kanam rawali bët. Temps bi moom signé guñ ci benn label, signé guñ ci benn label, parce que suñu son yi ñuy génne yëpp ñun ñoo génne suñu xaalis, suñu money def ko ci quoi. Mais tamit ñu ngi xaar label quoi, ñun ku ñu fëgg rek nañu job, mooy loolu noonu. Soo waxee sama staff la ñuy ñëw job, parce que ñun moom rap la ñuy def quoi. Si fer li sin men dee na ci géeju beer, rawante kase nga jàll ndeer, takkal la mando ni takk der, jénki jëm na pàkka sangi neer, kase di yëngal, no wine no smoking, bamsu du ghetto, sama bopp dafa bëri baar, lii mooy ceeg zéro, ku rasa noon say xarit jeex, lu yàgg metti dina mës a neex, yokku cere pare dolli ñeex, na ko dal yaa ñu woo ci xeex, bang bang. Sama waa dëkk Bambilor, di shout out sama waa team, di gërë di nuyu tamit waa Mafia 13 KG gaa yëpp quoi, parce que man moom rap Galsen ñaari dëkk laa ciy représenté, naa duma fenn, muy Yëmbal ak Bambilor. Di wax gaa yëpp dañ dugg sama page Mkana l'officiel, affaire disponible na, projet yaa ngi fa tam, incha Allah 11 ñu ngi ñëwaat ak beneen sound bu def bëm fobeere maa ngi Yadan Za, di ko ñëw au passage, di nuyu leen waa page bi 221 clash, dina wane ci kaw ci kanam ay booy gëm seen bopp lañ seen love gars.